Démb doon tey damay laxas dëkke njàngaan, ndax ma bokkaat ci garmi yiy dëggi saadaat. Démb doon tey ma dellu beqee ji ñànka, gàddu ay pot di jàmb daa ak a soosaat. La ma daan dox di tëb nafar ak a luubal, dama koy tuube tagg mbër yi ci ab yaat. Jaraway jar na kañ te jar nañu sargal, la fi doon bëgg a ràpp yéena ko tàppaat. Fàtte woon nañ lu jëm ci daa ak i mbindin, indiwaat ngeen la daara ñàkk ci aadaat. Aluway sag jamaam ba woon fi mu réer ñu, la ca far yéen a jël xalim di ko toppaat. Mbind mooy ñag bi aar xuraanu ba ruurul, aka jar soñ na jar waggar jara sàmmat. Kataballaahu Yàlla giñ na ci mbind, te ku yër sóoratul xalam du ko miimaat. Dëggalaat ngeen dayob xuraanu ci réew mi, dëgëraatal yaxub xereñ sosi kaangaat. Jooyetu njëmb Siise baa xaamidun lu Abdulaat Géey mu baax ma am na fi kuutaat. Jooyetun baay sëriñ jatar la minun saaw musumaan sax bu delsi woon duñu toogaat. Si galaat ngeen nit fi taaru jàngu yu mag ya, ne la maam Maodo rijji yéena ko góobaat. Yaa kitaabal karimi anta habibi, suuxataat ngeen garab ga fépp a ngi meññaat. Saxalaat ngeen bëgguk sëriñ ba fa Tuubaa, ka ko daan teg ca lal ya sax di ko gëttaat. Moo ko daa jànguloo sërif ya fa gànnaar, aka daa binduloo wolof ya fa ndaamaat. Anta izzi wa mafxari la ko daan wax, yaa di saa ndàmb jàpp lay suñu kanzaat. Alxuraan ku la am siggi waaju ñàkk la soonu, ndamu leen yéen ñi wattu sax di ko bindaat. Jërëjëf gaa yi am xalaat bi ko jëmmal, ngërëm ak cant ñeel na leen kull aw xaat. Jërëjëf seeturaa es ak ñi nga àndal, ji la jëf rëy na yiw na sell te yiw naat. Jërëjëf seeturaa es ak ñi mu àndal, xereñ ak man lañuy dafay lañu nàmpaat. Efficace, formel ak sawar bari technique, ku ko am tey ci seen bagaan la ko siitaat. Qualité, quantité, karaak yi ko ëmb, lu nu jëf diina am ca wàlla ki wàllaat. Nanu buur dolli kàttan ak mucc wér men, lu nu def ren déwén ñu jëf lu ko fukkaat. Nanu buur dolli kàttan ak mucc wér man, lu nu def ren déwén ñu jëf lu ko fukkaat. Jërëjëf Baay Sëriñ yow ak ñi nga àndal, ku ko wax Yàlla na dégg maama ki maamaat. Jërëjëf Baay Sëriñ yow ak ñi nga àndal, ku ko wax Yàlla na dégg maama ki maamaat. Góoru Mariama Jaane daa ma fi jaaroon, gént naa wayu fallu may ma ci 4-4, gént naa wayu fallu may ma ci 4-4. Xanaa fallu am nga mbubb tey.